على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa bashiri saabirina allazina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Waaye nag lu ko jëkk mooy wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa thamaraat. Kon li ñu bëgg waxtaane ci loolu la tàbbi. Kon ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha xafidahu llahu taala wa raha wa ayyadahu, ci ndigalam ak kàddoom, ndigal li ma jox ngir xew-xew bi nga xam ne am na ci dëkk bi, mu jox ma ndigal ne ma li may def lépp naa ko bàyyi, dem ba àggal fa sama bopp, ba gisee sama bopp la fa xew, mooy lee xew ca Darou Rahman ak Pofdi, mu basee ba nga xam ne dafa fàq ba daanu, indi fa yàq-yàqu yàq yu bare bare di ngeen di tuddee catastrophe naturelle la daanaka. Kon muy mbir mu rëy moo xam ne sax jërutoon waxaat ci bitti, waaye li tax ñu di ko leeral mooy fàttali, ndax Yàlla def na liggéey bi la ci ëpp fa mu tàmbalee ba nëgë ni maa ngi ko doon xam, étape buñ ci mos a toll it ñi ma koy leeral. Kon nag bu fekkente ne lu ëpput at mbir am na amaat, te ba mu amee daaw métti woon na, ndax yàq na tool yi jàmbur yu baree bari ba daaneeloon na économie ñi daa yëngatu ci wàllu mbayum dër bi ci foofa, te xam ngeen foofa la ëpp ci dëkk bi fale seen loolu di jóge. Daaw itam ñi yoroon ONAS jëloon ci engagement wax ne danañ ci def nangam, dëgg na def nañ ci ay jéego, kon ñu ngi leen ci sant ci jéego yooyu ñu ci def, waaye jéego yi rek dafa des, ndax lu ëpp at mbir ba daanu ren ji yàq na tool yu bari ñoo xam ne seen yaakaar jëpp mbay la woon, ñu bay seen tool ba tool yi noppi, bañ deqi ba noppi, bay xaar war a far manko, ndox mi jël yóbbu lépp, bokkut ak tool yi der yi, bokkut ak wal ga muy wal nga xam ne kenn xamul fu mu jëm fa muy àgge, ndax xam ngeen lu tax dëkk Tuubaa ndox mi fi jógee lépp jaar ci bassin bu war a jaar Kër Kàbbu, foofa lay mooy centre bi. Kon foofa war na doon liggéey boo xam ne wartu doon liggéey rek ñab-ñabal, ndax ci CRD yi ñu doon def ci Màggal Tuubaa ci bureau gouverneur am nañu fa laajoon loolu ngir wax ne ndax bassin bi xóotaay bi, waaye ña leen fa teewaloon itam jëloon engagement ne dañ ko def. Waaye foofa itam day liggéey boo xam ne di liggéey bu tuuti, ndax tëli ba moo jëm Njurul, moo jëm Taïf, kon yoonu mag la jëm Daaru Rahmaan, tëli ba dagg na, boo fa demee kenn mënatu faa jaar. Boole itam ñàkk sécurité ga fa am, ndax xam ngeen ne ñi nga xam ne dañuy dogale nit ñi, fu ñu xool xam ne oto mënatu faa daw bu baax, dañ fa taxaw di dogale nit ñi. Kon loolu ab liggéey la bu rëy boo xam ne ñu ko seq ñu ngi ci soññ nguur gi ci ndigalu sëñ bi, di leen ko fàttali ne nañ seet nu gën a gaawee ñu taxaw ci jàppale ci nit ñi, ndax nit ñi sonn nañ, te buñ jaaxlee ci sëñ bi rek lay ñëw, amuñ fenn, amuñ fenn fuñ jëm, mënuñu taxaw di manifester, waaye sonn nañ. Ba ca des ci at yële weesu yàgg na boobu sëñ Sidi Muxtaar fi noonu, waa Pof di njabootu sëñ Modou Khary, sëñ Modou Khary ku Sëriñ Tuubaa fonkoon la, ñëpp xam nañ ni mu demee ci yoon bi. Yàlla def bañ fay bëgg def parce que gënalu leen woon, dañoo gàntoon, te ñoom ku leen xam ku ne xam ne nit ñu gëm li ñuy def la, bu toon kàddu sëñ bi ba àdduna tukki nit du ko fa def. Ba yi fi jafe it sëñ Cheikh Sidi Muxtaar joxe woon ndigal, ba mu leen joxee ndigal boole leen ak Abdou Lahad Ka maire bi ak Modou Gueye ma doon taxawu yëf yi, ñu jël engagement bàyyi ngir sëñ bi def ko. Waaye boobu itam waxoon nañ dana metti ci ñoom, ndax ña fa dëkk kenn wératut, ndax yooyu bari na fa, léeg-léeg ñu gis fa ay ñàngoor ki jaar lu ne fay xew, ndax na barab bindoo boole tëli ba nga xam kenn mënatu fa jaar, boole xuttaan surux yi nga xam ne ñoo fa yam di dogale nit ñi. Ba ca des it ñu wax ne lëndëm gëm lëndëm tax na ñàkk sécurité gi yokk, ba booba nguur gi ka fi newoon ministre énergie jëloon engagement ne danañ ci def ay làmp ba mbër, waaye loolu boobu ak léegi mi ngi bëgg ma juróom ñaari at wala juróom-ñett ba na gën defuñ ko. Kon nag loolu tax, ndax bu toll loolu rek dañ leen koy soññ ci biir, di leen ko fàttali comme niñ baaxoo, ndax yoon bi moom noonu mooy seen doxin. Waaye nag toll na foo xam ne liggéey la bu jàmp boo xam ne buñ ci taxawut mën naa gën a indi fitna, ndax xam ngeen ndoxam dëkk yëpp fa la jaar ren.
Xam ngeen ne suñ borom moom yunazzilul xaysa min ba'di maa qanatu, moom fu muy wàcce taw moo ko xam. Indahu ilmu saa wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu maa fil arham, moo xam waxtu woon lay taw. Météo yeeg yëpp dañuy natt rek, comme kenn xamul nu muy toll, te gis nañ ne daaw ren jii nit ñi dund nañ lu métti métti ci biir dëkk bi, te li génn ci kër bari na ñoo xam ne toxu nañ seen kër dem, rawatina biir centre biir Touba bari na lool. Te assainissement bi ñu ci doon def bu fi àggee fii ak déwén itam buñ ko yokkaatut waajal ko ci at mii, bu déwénee di gën a métti, ndax ren màggal gi fekk na waxtaan bi ne ci digg bi, waaye bu déwénee ci njëlbeen gi lay ne, kon boobaa day fekk waxtu bu gën a métti. Kon ndëgëni si mooy waajtaay bi ñu ko mën a bañ ko yemale ci biir bi ñu ci defoon daaw, waaye dolli ko xam ne tëkk bi moo toll noonu, ndax la Sëñ Saliou daa wax naan ak mandoodi ko mi ngi tàmbalee ci yemale ñu Yàlla yemaliwut. Waxoon naa ko ca réunion bi doo def ministère de l'Intérieur, ne leen Touba ñi ngi bëgg am gàllankoor ak jafe-jafe, ndax bu fekkente lu ñu fi defar dañuy natt ne bu ñu ko def ci def ko fële, te Touba dëkk boo ci natt benn quartier ci Touba ëpp ko, boobaa loolu du doon maandu ci ñi fi dëkk. Te état bi nga xam ne moo yilif ñëpp di séddale it, yaakaar naa buy séddale fu ci ne day xool ñu fa dëkk ci nit, di xool dafay génn ci koom-koom mu delloo ko fa. Kon nag loolu ñu ngi maa ngi woo léegi directeur ONAS ak ministre de la ministre bi yor assainissement bi di Serigne Mbaye Thiam, ngir soññaat leen ci nu mu gën a gaaw ñu def ci yitte, def ci taxawaay, jàllale ko ba ci président bi nga xam ne moo di yilif, nga xam ne ci liggéeyam lay def. Waaye nañ xam ne buñ ko yemalee ci lañ nattoon daaw te dolliwaatuñ ko, bu déwénee jafe-jafe bu gën a métti mooy amal. Moo desaat leneen itam mooy forage li ñuy wax forage rabattement yi nga xam ne mooy xëcc nab bi. Daa wax nañ def nañ ci 20 forage ci diggante ñaari at yi, waaye nañ xam ne bu fekkoon ne 100 lañ ci waroon def, defaguñ ci 10. Kon ba nëgë ne nab bi ren dafa yokkaat, ñëpp ko jàmbat, daanaka àgg na ci fi jege jumaa ji sax ëppatut mètre nga jot ndox mi. Loolu nag kon buñ ci deful liggéey bu rëy dana indi gàllankoor. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha sax ci yitteem ak yërmande ak xam responsabilité bu yor, dem na ba àgg ci joxe ndigal ba fii may wax yow ni am na ingénieur yoo xam ne jox nañ leen ndigal ngir ñu xoolal seen bopp, ngir jëm ci gàttalu bu fekkee état bi nar naa yax, ndax yëfi état bi gaaw, boobaa sëñ bi ci boppam defal ko boppam, wooteel ko boppam, taalibe bi Sëñ Tuubaa def ko. Loolu war naa toll ci 2 semaine ba ñooñu tàmbali dañ cee liggéey, ndax xam na ne buñ ko gëttandu, ndax 3 at a ngi ñu soññe nañ ci bitti, soññe nañ ci biir, waaye gis nañ ne fi mu àgg dëgg-dëgg day mel ne ñun ni ñu koy dundee ñoom xamuñ ko noonu. Kon nag loolu rek mooy kàddu yi ñu ci doon wax, di masawu borom tool yi, di leen ñaan rek suñ borom wutal fa lu ko gën, te nguur gi nga xam ne ñooy def nit ñi itam, te yàqu-yàqu yu mel nii bu amee, ndax daaw jéeg yaakaar naa digoon nañ leen ne daañu leen dimbale. Abdou Mbacké la yaakaar naa xamoon na ci dara, waaye loolu itam yaakaar naa mujjutoon fenn. Kon moo tax ren jii bi ñu jaaxlewaatee itam ci sëñ bi la ñëw, sëñ bi joxaat ma digal. Kon it nañ fexe ba ni mu baaxoo amee fépp ci Sénégal, fu ngeen dégg lu mel ni am fa, ña danañ leen recensé, xam ña fa yàqule, xam la fa yàqu, luñ leen ci may dimbale ñu def ko. Loola itam nañ xam ne loolu sëriñ bi moom am na ci ñoom yërmande, lu mu ci war dana ko defaa, loolu war a doon état la. Loolu rek mooy kàddu yi.
على من علي